Waa njàqare boobu ñun daf noo jural naqaru xol, ndax boo nekkee ak ay malade boobaak léegi nga xam liy feebar, nit ki feebar rek déjà souffrance am, boo ci boole di ko génnee hôpital, te muy hôpital boo xam ne xam nañu askan bi yëpp hôpital Aristide Le Dantec la ñu xam, expertise bi nga xam ne moo fa am, référence, parce que duñ ne hôpital boo xam ne peut-être dafa, mais moo féetee ci kaw, parce que ñeneen ñi ku ci am problème foofu ngay référé. Donc cela veut dire expertise bi nga xam ne wàllum formation lépp foofu la nekk. Bu ay malade nekkee foofu te mooy seen pay déjà, ñoom lañ daan fay cherut par rapport ak yeneen yi fi ñu leen di yóbbu, commencé na ñoo jooy, parce que li nga doon fay 150 000, boo demee feneen ay 300 000, 400 000, 600 000 lañ lay laaj. Donc li ñu doon fay hôpital Aristide Le Dantec mënul nekk feneen. Donc ñoom ci njàqare gi ñu nekk, ñu ngi koy partagé ak ñoom. Xam nañ ne fi mu ne nii askan wi jommi nañ. Donc redéployer hôpital Aristide Le Dantec, tëj ko ci ay 15 jours, jàpp nañ ne loolu un état responsable ne devrait pas procéder ainsi. Ab nguur goo xam ne responsable warul woon def li ni mel. Donc loolu la ñuy joytu, du waruñoo reconstruire, loolu ñëpp a ci ànd, mais niñ koy defee wér-gu-yaram, parce que ñu waroon leen jël en compte ñi nga xam ne dañuy suur. Nga gis interview yu bari, gis malade yoo xam ne ñu ngi jooy, ñiy jaaxle, ñiy woote fan la ñu war a dem, dañoo mujj ñibbi seen dëkk, ñoo xam ne ñu ngi def chimio, xamuñu far la ñu war a jëm. Donc catastrophe boobu nga ñu ngi koy teg askan, loolu lañ ne askan wi yelloowut loolu. Looloo tax ñuy wax. Du kooku kese, dama la ne kooku ak yeneen. Ñun déjà am nañ cas boo xam ne biñ commencé di tëj bloc yi, bloc uro, koo xam ne ñëw nañ fii parce que dañ ko waroon opérer, mu ñëw toog ànd ak malaadam, gisuñu kenn ku leen accueillir. Ñoom bi ma leen mujjee woo, dañ ñu ne góor gi kat mujj na wàññeeku, ba ñuy ñibbi ci taxi bi ci la commencé am jafe-jafe ba mu dafa mujj noppalu. Donc loolu ñu koy déplorer.